11h28 minutes, yéen a ngi ci Sud FM. Ah, fàttali mbokk yi, ñu ngi également en direct sunu ay plateforme digitale, YouTube beeg Facebook bi jamono yi. Nga xam ne ñu fàttali également ngir ñu ñuy doog a dab ne Oustaz Matar Sarr la ñu sekkal waxtaan nii, di sunu soppe. Malheureusement, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam, noonu ngeen koy waxee.
Amul problème.
Mu ngi ci circulation bi jamono yi, bloqué, mais teewul nouvelle technologie tax ñu mën a jokkoo ak moom. Oustaz Matar Sarr, ñu ngi doon wax ci passeport diplomatique yi, député yooyu ñu lever seen immunité parlementaire, te affaire bi c'est en cours, kenn xamul kañ lañ cay jublu et tout. Oustaz Matar Sarr nag ànd ak ay kilifa nag, ñoom itam ñu bëgg a yokkal député yi beneen problème encore, bëgg a introduire benn kii, nu koy waxee sax. Benn Waaw, criminaliser benn loi bu kii.
Criminaliser.
Oustaz Matar, ñoom député yi pare guñu seen coowal passeport diplomatique, yéen tamit ngeen indil leen beneen dossier, loolu dina compliqué de.
Non, ñun solution lañ leen di yóbbul, mais pas problème. Député yi ñoom dañu am loi yi ñu am problème, ñu bëgg ñu indil leen ci solution.
Macha Allah.
Dafa am loi boo xam ne depuis 1966 ba léegi mi ngi fi. Muy loi boo xam ne nii dañ ko voté woon. Mais dafa am ay mbir yu ci leerul. Te jamono dafay dox, loi yi yàggoon yëpp léegi gis nañ ni ñu ngi koy yeesalaat. Waaye loi bii nga xam ne voté nañ ko depuis boobu ba léegi, di wax ci borom ñaari tur yi, góor jigéen yi, ci daan yi ñu leen war a teg ak yu ni mel. Dañoo gis ne boobu ba léegi loi bi acte contre nature rek fa la ñu yem. Te jamono dox na ba nga xam ne ngóor jigéen yu baree bari dooleeku na ci. Loolu moo tax gannaaw 1960, 1er février 1960 la ñu voté ab loi. Tey ñu ngi ci 2021, jamono dafa war a dox. Ndax jamono yi ñuy voté loi bi di wax acte contre nature, Sénégal xamuñu woon ne dana dem ba góor ne dafa bëgg a changer jëmmam nekk jigéen. Muy transgenre. Xamuñu woon ne dana am. Bisexuel moom xëy na sax mi ngi fi woon, ànd ak góor ànd ak jigéen. Mais nécrophilie xamuñu woon ne dana am ci jamono.
Maanaam?
Mooy nit ñoo xam ne nee nañu néew yi lañ choisir pour dem di jotee ak ñoom, di ànd ak ñoom, di sëy ak ñoom. Zoophilie tamit wala zoophilie xamuñu woon ne dana am.
Mooy?
Ñoo xam ne dañ ne xar yeeg bëy yi lañ taamu wala nag yi, bu leen neex ci yooyu ñu joteeg moom.
Tome des animaux.
Animaux yi ñoom lañ dem di ànd ak ñoom. Léegi nag jamono ji nga xam ne dox na ba toll fii mu toll. Moo tax nag ñu bëgg a dimbale député yi ñu modifier loi boobu noonu la. Loi bi nga xam ne 1966 la woon, ñu modifier ko léegi, leeral nag, ndax waxuñu ci loi bi ba tey homosexualité, waxuñ ci lesbianisme, waxuñ ci transgenre, waxuñ ci bisexuel, waxuñ ci yeneen yi nga xam ne nii tey ci jamono ay kuréel yu dul jeex ñoom ñoo ci am. Ñu bëgg nag yooyu ñu bind ko, wax ko mu leer nañ. Te li indi lu mel noonu, ànd sàmm jikko yi jóg taxaw ci, mooy dañoo gis ne bu yàgg ba léegi am na agenda yuy déroulé. Xam nga sunu réew, jamono yu nguurug Ablaye Wade la fi amoon góor jigéen di takkante. Nga xam ne loolu mosuñ koo dégg ci histoire réew mi. Ay góor yu dajee ne dañuy takkante fële ca mbaaw. Ba ñu leen jàppee, lan moo ci mujj? Teguñ ci diir ñu bàyyi leen. Ndax Sénégal góor jigéen bu ñu fi jàpp, boo amee avocat bu baax mu sukkandiku ci article 319 bi, fexe ba duñ la tëj. Ndax dana lay ba wan leen kii li mu def nii nekkul dafa forcer kenn, ñoom ñoo ci ànd, te loi bi li mu wax lii ak lii la. Ba tax na góor jigéen yooyu ñu jàppoon ca jamono yooyu dañoo xëy bàyyi leen, xamuñu fan la mujj.
Mais noo gisee
Ñu ci bari ci ñoom rawale nañ leen ñu génn dem bitim réew.
Matar.
Waaw.
Noo gisee li président Macky Sall tontu woon Obama ne ko sam tànk maa ngi ci biir Sénégal, loolu kenn du ko fi légaliser, loolu doyul woon am déet?
Waaw, ci laay ñëw nii léegi. Gannaaw bi fi président Abdoulaye Wade bàyyeekoo, ñu fal président Macky Sall.
Waaw.
Moom it dañoo gis ne ci ay waxam day wane ne ngóor jigéen duñ ko fi mas a nangu. Benn bi mooy Obama boobu nga tudd, bi mu fi ñëwee moom ñëw fi ngir wax ci économie, waxul ci santé, waxul ci sécurité. Mais li ko fi indi bokk na ci mooy wax ci Sénégal fu ñu toll ci ngóor jigéen. Président waxu ko tippet ne ko loolu du fi mos a am, waaye dane ko noppeegunu. Te loolu mu ko waxoon ne ko noppeegunu, bi fi premier ministre Canada ñëwee tamit lu mel noonu la ko wax. Réew mu nekk dafa am ay culture, dafa am ay mbaaxam. Sénégal nag suñuy culture ak suñuy mbaax dafa am lu ñuy sàmm. Am na mbir moo xam ne nag nekkul dañuy tëb rek def ko, mais dafay laaj temps ak yu ni mel. Loolu wanewul ba tey ne tëppét du fi mos a am, waaye soxla nañu benn temps ngir yegg fa.
Président dem bitim réew, ñu dalal ko i télé. Laaj ko lu jëm ci wàllu gu mel noonu ci mbirum ngóor jigéen. Ci biir tontu ba mu xamal leen ne bu neexee góor jigéen ñi Sénégal mën nañoo marche, dem sitting, def lu leen neex. Journaliste bi ne ko duñ am problème ak état bi, mu ne ko non, duñ am problème ak état bi. Mu ne ko ndax duñ am problème ak population bi? Mu ne ko ah, loolu antiwu. Maanaam état Sénégal moom dafa wuuteeg population bi, état bi nii la nekkee, population bi nekkee nii. Góor jigéen ñi duñu am problème ak état bi, mais dañuy am problème ak population bi. Ci salon liñ dégg président tontu. Mais dafa weesu lu mel noonu. Sénégal 2016 lañ defar benn document boo xam ne diggante 2016 ba 2026, nga xam ne 10 ans lay durer. Document boo xam ne Sénèque lañ ko tuddee, nga xam ne mën na centaine page. Document bi, objectif bi bokk na ci mooy nu ñuy fexee ba góor jigéen ñi am jàmm Sénégal, ba nga xam ne ni kenn dootu leen waxati seen bët bi suufa ngi ci. Naka lañ mën a defee lu mel noonu nag, stratégie yan la ñuy teg? Boo demee ci biir document bi lépp gouvernement bi doxañ na ko ci. Maanaam discours bi ñuy tenir, Maodo Faye di ko dégg, dina ko jottali ci journalam, bokkul ak document yi li ci nekk.
Ah, ci suuf.
Ci suuf document yi li ci nekk mooy nguuru Sénégal mooy favoriser góor jigéen. Mais nag discours bi nii ci kaw nii, non, moom du fi mos a am. Su ko defee ku nekk ne non, gannaaw nee nañ du fi mos a am, nañ leen doyloo rek te am confiance ci ñoom. Mais ñun ñi yor document yi di lire li ci nekk, gis nañ ne wuute na ak li ñuy wax. Weesu nañu foofu.
Est-ce que document yooyu du wàllu droit de l'homme peut-être?
Ah kay, waaw, foofu la jëm sax.
Parce que foofu tamit dañ fa ratifier ay
Waaw, xam nga Sarr, Mokhtar, maanaam xam nga loolu dafa jëm na, d'accord, foofu sax am na ci point bu am solo, mais ñoom ñiy défendre loi yooyu ci àddina bi yëpp wërngal kàpp, ñoom dañuy def, dafa am loo xam ne dañu ko tuddee droit de l'homme, maanaam nit ki am na sañ-sañu nangam nangam, am na sañ-sañu nangam nangam. Léegi nag xëy na laaj woowu ngay wax nag xëy na takk na ci lool rip, xëy na peut-être loolu mooy problème bi, mais objectif bi wala base bi moo doon delloo ak doomu aadama nit ki ak yelleefam daal. Xaw ma nag yéen ban jàngat ngeen ci am.
Waaw, léegi nag loolu moo tax ñu jug taxaw. Bu fekkee droit de l'homme mooy maye góor takkanteeg moroomu góoram, mooy maye jigéen takkanteeg moroomu jigéenam, looloo tax nag ñu jug ne droit de l'homme boobu ci àll kutiya.
Yaakaar ngeen ne projet bi dana jàll assemblée?
Yeggaguñ foofu, ñun ñu ngi toll, maa ngi toll ci wax la ne la.
Waaw.
Lan moo tax ñu indi projet bi?
Waaw kay, waaw, man comprendre naa loolu.
Gouvernement du Sénégal dafa indi beneen ministère bu mu tuddee ministère bu dugal ci baatu genre.
Waaw, genre, waaw, am na, waaw.
Waaw, genre ay lan?
Waaw.
Sas nee na luy genre.
Genre xanaa affaire jigéen ak yooyu yamale bon.
Déedéet, ministère bi am na femme.
sexe bu nekk Kenn ah.
Ministère bi am na femme.
Am na, waaw, mu ngi am na jigéen, waaw.
Famille.
Waaw.
Waaw.
Enfant.
Waaw, Maanaam mooy xeetu jins rek, xeetu jins la rek.
Ak genre.
Li arab yi naan jins, waaw.
Ànd sàmm jikko yi, ñun góor jigéen lañ ko tuddee ba keroog ñuy am leneen lu ko.
Oustaz nag Maodo Faye, il faut que après ngeen indil ñu teg genre lu muy tekki.
Waaw.
Dëggantaan, il faut que yéen journalistes yi ngeen saytu
Waaw, d'accord naa ci loolu.
Lan
Waaw.
D'accord naa ci loolu, moo tax ma jox ko baat bi ci arab, mais xam nga xam na li ma wax. Mais dafa wëlbati, xam nga Matar ab dogg daara la.
N'est-ce pas?
Léegi buñ ko sëkkatalee ministre bi ci boppam.
Oustaz Matar, waaw.
Ministre bi yor ministère boobu.
Waaw.
Moom moo dem ca Sokone, am daje bu fa amoon, mu ne genre daal coow li bari na ci, mais lii képp la. Mooy ressources yi nga xam ne ñooy génn Sénégal, góor ñeeg jigéen ñi yem ci.
Waaw, mooy tax la man la góor ak jigéen yemoo rek, kii def lii, kii def lii, ku nekk dem.
Loolu ban définition la am ci dictionnaire yi ci àdduna bi yëpp? Nañ ko ubbi ba xam ne genre mooy ressources yi góor ñeeg jigéen ñi yem ci.
Waaw, genre ne signifie pas forcément égalité, waaw, loolu moom d'accord naa ci ak yow.
Mais
Léegi baatu transgenre, baatu transgenre mooy tekki genre.
Waaw.
Ah, yéen ci transgenre am na genre effectivement.
Am, waaw, moo bi mi ngi ci, mais trans, xam nga trans mooy transformé, bon.
Ah, trans mooy transformé.
Waaw.
Dafa am dafa am yenn xeet yoo xam ne dañu bëgg ne léegi góor bu ko neexee mu dem doon jigéen.
Genre mooy, waaw, mu ngi ci transformé. Ok.
Jigéen bu ko neexee mu dem doon góor, ñu tuddee leen transgenre. Léegi genre boobu noonu la nga xam ne moo nekk ci ministère bi, yemuñ ca. Mais man mii di ñëw nii, maa ngi toll ci buntu rajo bi, maa ngi yegg si nii. Sama permis bii ma yor nii, ñu ngi ma ci dindil sexe, defal ma ci genre.
Waaw, Sexe masculin rek doyoon na de, wax dëgg yàlla.
Nga ne oustaz. Oustaz Matar, nga ne sa permis bi nga yor jamono yi, luñ ci bind?
Bi ma yor nii, genre lañ ma ci bindal. Bind nañ sexe.
Dégg loolu.
Sexe homme lañ xamoon femme.
Waaw, wax dëgg. Waaw, c'est compliqué.
Waaw, quand même.
Waaw, c'est vrai, c'est discutable hein, parce que tamit moo genre bi moo leen dérange.
Non, mais genre bi, il faut que ngeen lijjanti, yéen journalistes yi aussi.
Waaw, mais loolu gis nga affaire boobu nag, du ñun rek ñoo ko njëkk a discuter ah.
Waaw, ñu xam exactement, ouais.
Waaw, xam nga kenn ku nekk xam na ni genre, yow même en grammaire dañ lay jàngal genre quoi, nga xam ba xam li masculin la wala féminin la ak yu demee noonu. Masculin boo ko gisee booy même dans les cartes d'identité wala yu demee noonu, da nga naan sexe masculin wala sexe féminin wala yu demee noonu.
Tout à fait.
Mais le mot genre moom pratiquement mooy wone melokaanu kii ban la ci. Léegi nag tolloo la gi nag xëy na peut-être loolu beneen commentaire la quoi.
N'est-ce pas? Fàttali mbokk yi, ñu ngi jokkoo ak oustaz Matar Sarr, mu ngi noonu ne mu ngi agsi ci rajo bi. Xam naa bu agsee rek ci studio bi, li des ci minute rek ñu daal di koy dab.
Waaw, ñu daal ko ñu daal ko waaw, quelques 5 minutes, waaw, ba tey baax na.
Waaw, ndax dafa bloqué woon ci circulation bi, looloo waral mu yéex a agsi. Mais posé nga ko question bu am solo itam sànq, di laajte ndax am na yaakaar ne député yi daanu voté loolee.
Waay.
Jamono yile dafa mel ni ci fajar yëg naa ne sax dañoo repousser kii wu projet de loi boobu, bu ma juumul de, oustaz.
Et d'ailleurs gis naa ay quelques intellectuels sénégalais yoo xam ne ñoom dañoo tàmbali di wax naan non.
Non, waaw, mais ñoom te am na ñu ne ñoom sax dañ cee fës rek, mais ñu bëri ci intellectuels yi ak kii yooyu noonu, ñoom d'accord ñu ci loi bi.
Waaw, non pour ñu bañ a voter loi bi quoi. Ouais, ah waaw, voilà, am na ñu wax loolu et que d'ailleurs mais ils ont expliqué le pourquoi quoi, parce que dañu wax ne d'ailleurs xam nga affaire bi lobby international la boo xam ne même financement yi Sénégal war a am, et puis dañuy fab Sénégal léegi daal koy classé def ko ci ligne rouge wala yu demee noonu, ça peut poser un problème.
Ok,
Mais loolu nag ci aspect économique bi la ak yu demee noonu, mais am na ay intellectuels sénégalais yoo xam ne aujourd'hui dañuy défendre pour que projet boobu bañ a jàll, parce que ñoom dañuy jàpp ne Sénégal da ciy nekk victime.
Ok, ñu bàyyi oustaz Matar Sarr tontu ci.
Waaw, mais loolu lépp bon beneen affaire la quoi.
Waaw oustaz.
Waaw, allo.
Waaw.
Waaw, loolu noo ko gisee, li oustaz Maodo wax, intellectuel yi tàmbalee jóg ne non à cette loi, ak itam li mu wax sànq, ndax am ngeen yaakaar ne député yi daanu voté bii loi?
Intellectuel bu mag bi mooy Serigne Mountakha Mbacké, Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général yi ci réew mi, ñëpp nee nañ wii, dañoo bëgg ñu voté loi bi.
Waaw, ñooñu de bul waxee moom coow li
Intellectuel yu mag yi mooy imam association islamique yi ñu ko jiite, ñëpp nee nañ wii, dañoo bëgg ñu voté loi bi. Intellectuel yu mag yi mooy universitaires yi nga xam ne nii am nañu éthique ak déontologie, ñëpp nee nañu wii, dañoo bëgg ñu voté loi bi.
Waaw
Kon ban intellectuel mooy taxaw nañu loi bi du ak boycott économique? Luy boycott économique? Ceeb bi yokk nii, diw gi yokk, ana ñooñu? Mburu mi yokk démb 125, ana ñu yor économique bi? Dëkk bi lépp a ngi yokk, ñu naan ñu noo boycott économique. Ñun ñu ngi dund boycott économique déjà. Accident nii ci.
Moom kay fa waaw, xam naa ñu may la nga ma jëlaat kàddu gi tuuti.
waaw, ayca, comme waa kañ oustaz ak oustaz agsi na, mën na jubal direct.
Waaw, voilà, xam nga pratiquement li mu wax ni dëgg la, c'est vrai, mais xam nga intellectuel yooyu, c'est-à-dire que dañu def benn diagnostic, analyser, xool situation bi, daal ne bon, Sénégal comme benn la ci pays souverain yi nga xam ne àddina bi yëpp ONU ni ñu leen reconnaître, mais kenn ku nekk xam ne ni puissance bi nga xamee ne lobby yi am nañ ko, dañu wax ne Sénégal mën naa dem ba lu baree bari bu ci tabalee loxoom ñu faxas ko, génne ko fële, dugal ko ci ligne rouge bi, lu wax ñu daal ko ciy génnee, même bu ñuy classifier ak dëkk yi sax dañuy teg ca gannaaw parce que voté wuñu loi bi ak yu demee noonu. Mais bon, loolu nag gis-gis la rek, mais man mii di wax ak yow, bu ma sañoon tey loi bi dañ koy voté mu jàll.
Waaw, léegi gannaaw oustaz Matar Sarr agsi na, li ñu desee ci minute ñu barkeelu ci.
Jàpp nañ
Donc oustaz, yaa ngi toll woon ci, yaa ngi doon wax ne intellectuel yu mag yi ñoom nga tàmbali woon di lim ne ñoom nee nañ non. Kon keneen beneen intellectuel bu fi taxaw ne nee nañ oui à cette loi, beneen intellectuel bu taxaw naan non, kon yéen du ngeen ko déglu, du noonu?
Oui. Waaw, beneen bi reporté bi ñu wax ne dañ ko reporté amul.
Ah.
Ndax loi bi yóbbooguñ ko assemblée bañ koy reporté.
waaw, c'est ci kanam.
Loi bi le 22 décembre bii lañ ko war a yóbbu, muy àllarbay tey ji bu dellusee la loi bi war a dem ta ci Assemblée nationale. Buy dem nag xalifa yi ñoo ko yóbbu.
Ah, kooku.
Buy dem ak jàmm xalifa yee ko yóbbu, ñi jiite association islamique yi, ànd sàmm jikko yi, lu mat 50 kuréel yu topp, ñi ñu liggéeyal direct ak yeneen yu ni toll yu ñu liggéeyal indirect.
Ah.
Ñun ñëpp ña jiite kuréel ya ñooy def délégation dem yóbbu ko ci taabalu Assemblée nationale. Loi baa ngi nii, député yi nga gis nii dinañ ñu fa xaar, muy Mamadou Lamine Diallo, Cheikh Bamba Dièye, Aliou Souaré, Moustapha Guirassy. Démb am na député bu ci dolleeku.
Waaw, ma gis naa ko ci presse booy.
Waaw, muy ndaw si dama fàttee ci turam.
Maa Jaara Fam wala.
Moom itamit Maam Jaara, ñooñu ci ñeneen ñu ngi koy xaar biir assemblée la bokk.
Ci geneen wet, waaw.
Mook Sonko ñeneen ñi dañ ne bu ñëwee biir assemblée danañ ko voté. Mais ñii ñooy porté pour yóbbu ko.
Ñi ngeen ama ñi mais ñi bëreeguñu de, oustaz.
Waaw ba
Ñaata député moo am assemblée?
Ay cent et quelques, 140 yooyu kii.
Ouais.
Mais député xam nga moo mën a yóbbu loi assemblée.
Waaw.
L'essentiel li am rek mooy am ñu ko porté pour yóbbu ko.
Ok.
Mais député Makhtar Sarr lu liggéeyam fi mu yem mooy ànd sàmm jikko yi fi seen liggéeyam.
D'accord.
Suñ liggéey mooy li ma la doon wax nii. Xam nga maa ngi doon tuddal permis. Ki yor sa carte d'identité fii génnee ko bu bees bi. Amul su amul tur, non, amul genre.
Dafa am genre.
Dafa am leneen lu grave lu ci nekk luñ bàyyiwul xel.
Waaw, carte d'identité yi de gisuma ci changement, xam nga gisuma ko ci de, xëy na peut-être ci geneen wet, waaye man de sama carte d'identité bi nag wax dëgg yàlla gisuma ci genre de moom.
An sa turu yaay ak sa turu papa fii.
Oustaz mu ngi oustaz génne na kii carte d'identité am ana.
Boobu daa mel ne néew ci de. Waaw, boobu de waaw, xam naa ne fii de moom néew fi, te xam naa ne wax nga dëgg de fii de.
Waaw, si ginnaaw.
Permis yaa ngi nii.
Waaw, bii de.
Waa kay, merci beaucoup.
Soo se génne na permis.
Soose génn na permis.
Waaw, bii de turu ndey ak baay moom gisuma ko ci de, xam naa. Yàgg naa ko ci.
Soose ci mujj yi la am. Gis nga lii bi ko ànd sàmm jikko yi coowee.
Ah. Waaw.
Ci lañ soog di dindiwaat di indiwaat masculin bi, mais genre moo doon nekk ci permis
Ah bon.
Ah, ok. Mais indiwaat nañ masculin
Waaw, waaw, mooy la ma la wax léegi
yu mujj yi,
waaw.
rek mooy waaw
yu mujj yi.
Ok.
genre moom de.
Pour wan la ne mbir yi nekkul lu ñuy xeeb, dañu war a taxaw ñun sénégalais bañ xam ne ñun ñoo moom réew mi.
Waaw.
Léegi carte d'identité yi amul suñ turu ndey ak suñ turu baay. Xam nga bokk na ci li ko indi.
Waaye néew waaye néewu ci lu tax?
Ok. Góor jigéen yi ak jigéen góor yi dañoo toll ci war a adopté doom. Ndax góor xam na ne mënul wasin.
Ah déedéet, loolu moom mënta ne.
Bi mu xamee ne mënul wasin, léegi ñi ngi ci defar waajal ay banque sperme yoo xam ne dañ fa, waaw, Sénégal ñi ngi ci projet yooyu. Nga xam ne nii góor mooy dem jënd ndox moomu noonu la dem dénk ko jigéen, pare am doom, adopté ko moom góor jigéen bi, ñaari góor yi. Léegi bu ñu adopté ñaari góor yooyu noonu le, xale boobu ëllëg dafa war a am carte d'identité bi nga am, te moom sénégalais la ne yow. Te le fait que ñu ne Maxtaar ak Maodo ko jur, ma tudd ñun ñaar ñi fi nekk, ñoom ñoo ko jur, loolu dafay traumatiser xale boobu, dañ koy beddi, te dañu wax ne waruñoo beddi wante. Kon léegi nañ indi carte d'identité boo xam ne doomu góor jigéen bi bu ñëwee, duñ gis ndeyam ak ba duñ gis ñaari baayam yooyu jur ko ak ñaari ndeyam yooyu jur ko, mais dañuy gis rek turam kese.
Waaw, loolu yéeme na di.
Léegi beneen problème bi taxaw mooy, oustaz, seen loi bi jamono yi ngeen koy introduire aussi ñu nga jëm ci ay élections. Est-ce que ragalu leen également kilifa, en tout cas ci wàllu politique yi nga xam ne yéen a ngi leen di jege, duñu am jotu torop taxaw ci seen loi bi, ndax ñoom dañoo war a uti ay électeurs pour seeni campagne?
Loi bi daal moom A ou B dafay jàll.
Ah di.
Ah bon, déet waay, déet, ah ah.
Waaw, moo dafay jàll. Sénégal déggoo li ma la wax lii, Serigne Babacar Sy Mansour dafa signé, yemu ci, mais mu bind ay papier lu man ñaari xët la bind ci loxo boppam ne dafa bëgg loi bi ñu voté ko, ba dafa bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Serigne Mountakha noonu la def, dafa signé ba noppi moom bind ñaari xët ne lii ànd sàmm jikko yi nii ñaari page ne dafa bëgg ñu voté ñu criminaliser ngóor jigéen.
Mooy page quoi.
Xalifa bu Medina Gounass noonu la ko defee, xalifa bu Yoof noonu la ko defee, bu Njaasaan, bu Canaba, Jamaatu Ibadu Rahman, Alfalah, Ris Alwahda, Daarul Istiqaama, association imam yi, élèves yi, étudiants yi, waa santé bi. Gis ngeen la 23 mai ba ci jàngu bi.
Ba ci dégg naa ba ci jàngu bi sax de.
Gis nga 23 mai bi ñu wootee fii, sénégalais kenn desul, ñëpp génn. Ñooñu nga xam ne ñoom ñoo taxaw, ñoo ñëpp ñooñu ñooy Sénégal.
Léegi bu état bi neen déet, du ko voté.
Du ne déet la ñuy déglu fi mu toll nii. Ñun bëgguñoo dégg ay waxu déet.
Ah déet, bu ngeen yóbboo assemblée, majorité bi ne déedéet, loi bi du jàll,
Waaw, nañ
Mais xam nga maanaam éventualité yëpp mën naa ne.
lu ngeen di def?
Xam nga li nga wax ni normalement ci nit lee war a am.
Waaw, c'est ça, dañuy natt quoi.
Mais tey bu demee gars yi daal di dig daal ne non non non.
Voilà, assemblée ne non non, loi bi du jàll, lu ngeen.
plan B bi duñ ko yekk, dañ koy togg boobaa. Ñun ñu ngi ci plan A bi moo ñor. Plan A bi mooy day jàll. B bi nag après, loolu mooy yéen ak ñu naan plan A bi bu A lañ toll, togg nañ ko ba mu ñor, dañ ko war a yekk.
Waa léegi ah bu jàllul nag.
B bi duñ ko wax, waxagum ci pénc.
Mais man oustaz, tamit dañu nekk ci réew bu organisé par force tamit, amul ci réew bu organisé tamit bu am démocratie.
Léegi bu jàllul, dañuy xam ne kon réew mi nañ ko tas, ku nekk jël sa wàll.
Ah di.
Sénégal moomatuñ ko, lobbyee ko moom. Xam nga Cheikh Yérim bu ma ko déggee mu naan xaw ma boycott économique.
Waay waay.
Mais wa ma min dabbatin fi l ard illa ala allahi rizquha.
Maanaam.
Yàlla mu ne luy dukkat ci kaw suuf maa yor wërsëgam. Wa ka ay min dabbatin laa taxmilu rizqaha allahu yarzuquha wa iyaakum wa huwa samiul alim. Yàlla nee na maa yor ñëpp. Maa indakum yanfadu wa maa inda allahi baaqin.
Mais est-ce que li nga wax
Li Occident yor dafay jeex, li yàlla yor moo dul jeex.
absolument, mais est-ce que yow wa ma min daabatin fi ardi woogu ngay jàng noonu, Ah, est-ce que yow ni nga ko jàngee, jàppee ko noonu, gëmee ko noonu en tant que musulman, ñenn ñi ñoom seen psychologie wala seen fikra noonu lañ ko bëggee?
Man en tant que musulman di way gëm.
Waaw, yow Yow moom boo ko boole waale wul.
mooy majorité ci réew mi. Catholique bi di way gëm. Nekk ci réew mi, Sénégal gépp ay way gëm lañu. Dañu war a gëm ne tubaab bi yorunu te waxuñu dëgg. Bu fekkoon ñoonu yor, ceeb bi yokku nii, diw gi yokku nii, mburu mi 125, ana ñu ñoom fu ñu ne? Ñëpp a ngi jàmbat crise économique, ñu naan ñu boycott économique. Kon yoruñu, mais Yàlla moo nu yor. Sénégal réew mu am gaz, am pétrole, ñoom ñoo ñu soxla ñun, mais soxla wuñu leen. Li des mooy ñu gérer ñun sunu ressources yi ñu am.
D'accord.
Géej gaa ngi nii di génne ay milliards, pétrole bi, gaz bi, zircon bi, fer bi, lépp a ngi Sénégal. Tubaab bi ñoom ñoo nu soxla, ñoom ñoo war a ñëw di dungu suñu ginnaaw. Mais Sénégal bu ñu voté loi bi, boycott économique day am. Intellect, soi-disant intellectuel yooyu nañ ñu dimbale. Ah, intellectuel yu mag yi nee nañ wii, ñoom Sëriñ Mountakha ñoom la ñuy déglu, sëñ Babacar Sy Mansour. Mais dégluwuñu ay Seex Yérim Seck.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf oustaz. Malheureusement duñu mën a profiter assez de waxtaan bi. Et na ma ko waxee ca njëlbeen, oustaz Matar Sarr bokk na ci suñu ay soppe parce qu'il a révolutionné également li nga xam ne mooy wàllu oustaz, moom ak ñoom mbokk yi, ñoom oustaz Mbacke Sylla ak ñoom ñi ñu àndal yëpp, ñu jëm ay ñoom oustaz Maodo Faye yóbbu leen retraite noonu par force. Donc xam nga ñoom tamit dañuy ci par force la ñuy dox. Donc benn instant mooy loolu. Mais oustaz, kontaan nañ, bëgg nañ. Nga ne donc reporté wuñu introduction loi bi. Kañ la date bi normalement? Ci semaine prochaine?
Àllarba tey bi bu dellu see la 22.
Ok.
Ànd sàmm jikko yi ak mbooleem xalifa yi wala ndaw yi nu yabal. Danañu jógee ci benn bërëb ci Ndakaaru, si teegu duñ si teegum bërëb bi. Gouvernement bi ñu ngi koy waxaale, nañ ñu waajal utal ñu escorte. Ay motard lañ soxla. Waaw, ay motard yu jógee fi ñu ne escorte nu, ndax dañu nekk ñu responsable nag.
Quand même.
Woote wuñu biir Ndakaaru pëccëxoo monde daje fa. Mënoon nañ bu ñu wootee monde ñëw. Mais mbirum ay ci ay kilifa lañ jëm, ay kilifa ñoo leen di yóbbul loi bi.
Ay député gàttandu leen ngeen teg ko ci seen
Ay député gàttandu leen, ñu organiser ko, ñu jël loi bi teg ko ci seen loxo. Danañ gis bu boobaa ay nit ñu responsable yor seeni drapeau ki seeni pancarte, drapeau Sénégal, taxaw wan leen ne ñun sénégalais ñoo ngi nii, lii ci sunu penc ñoo ko bëggul. Désordre bii amoon nga xam ne fu ñu jàppee góor jigéen dóor ci mbedd mi lañ bëgg mu jeex. Te li koy jeexal bokk na ci mooy góor jigéen buñ jàpp ñu xam ne yoon mi ngi ci réew mi, dana ko teg la war ba keneen du ko xalaatati. Lii lañ bëgg mu am ci réew mi.
D'accord.
Kon baax na, kon leer na.
Dégg nañ la.
Jërëjëf, jërëjëf ti oustaz Matar, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm oustaz, di am mbégte saa bu nu lay seetaan ak di la déglu. Ah, bëri soppe nag ci réseaux sociaux yi. Ah, maanaam li ma doon waxal Mbacke Sylla, oustaz 2.0 dafa xew, te ci ngeen bokk. Ñu ngi leen ci sant, leen ci gërëm. Internet yi bëgg nañ. Jërëjëf yaa oustaz.
Jërëjëf Nicolas.
Jërëjëfati, jërëjëf oustaz Maodo. Bu subaa daanu fi dalal Mamadou Sy Tunkara bu 2STV, fas yéene waxtaan ak moom lu bëree bëree bëri. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Jaajëf à l'équipe technique, l'équipe digitale. Salut à tous et à demain.
Merci. Ñëwoo de waaye ñëw nga.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.